Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Dara baal ñu.
Ah.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Bàyyi xale yi.
Bàyyi sama yére bi.
Léegi.
Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yow naa xaalis fekk boo fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Retour bi kay moom buy ñëw moom, ndax dëgg nga ba gooy booy sax naan ay sit ay xam nga di tudd gars yi, xam nga, parce que ba tey moom waxu ko, mais gars yi neeñ dañoo jël seen siège teg ko fii.
Waaw, ku ne sa xalaat ngay wax rek. Ada Fass li mu wax noonu c'est normal, bëgg-bëggam lay wax. Ku ne sax bët yaa nga yóotu ci kaw a kaw.
Non, mais waxu ko, mais ñi ko wax.
Waaw, ñi ko wax laa, ñi ko wax ay gaanam lañ. Bu ko waxee rek ñoo ko wax, buñ ko waxee moo ko wax, c'est normal. Mais foofu muy yóotu ji moom c'est normal mu yóotu fa, mais bëtam àggul foofu, jotagul foofu. Na bëri moroom ba ci kanam rek.
Comme ña?
Ah, ay moroom ñu nekk ci làmb ji. Man dama du ma wutal adversaire, moom du ma wutal adversaire. Man daal li ma koy ñaanal mooy Yàlla ko ndam li jik. Mais aller boo gis am na retour. Man ku ma dóor rek mooy aller ma fayu.
Revanche.
Ñi ma daan ñëpp dinaa fayu. Ñi ma daan ñëpp dinaa fayu si ñoom. Ku ci bàyyi bu la yóbboo ba almeere sax dinaa la fekk tëdd sa kaw. Ñi ma daan ñëpp.
Di ko nuyu bu baax a baax moom Baye Djili borom Colobane, di ko remercier bu baax a baax ci enseignement, di la wax yow dundal, yow borom baax nga, borom ansi rafet yi, suñu góor, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk sa xéwal, yokk sa kàttan, yokk sa mën-mën. Mais Coly Faye, gannaaw bala Ada Fass tamit daane, Ada Fass daan Coly Faye wala Coly Faye daan Ada Fass, am na ñu bari duñ naan ndax làmb moo toll foofu, làmb ba tey coow la. Gis nañ ni est-ce que nekkul tamit champion yi la dar ñëw tey ci bés bi, nekkul ni pression la, ndax tey boo gisee Siteu, xam nga waa caaro yi ñëpp indi Coly Faye, est-ce que loolu tamit am benn pression?
Fatima, bëri naa bés yi gën a diis, bëree bis yooyu, bés yi diis yi ma bëri mbapat, bëree ko ma ko arène, te la sama biir kañ laa ko daan bëree. Xam nga loolu moo ëpp sas. Loolu defuma dara, defet moo ñëw rek. Mais man maa gën a ñeme nit si àdduna pour gérer bis nii, maa ko dàq looy gis fii. Defet moo ñëw rek, defet bu ñëwee ñëw na. May wax ni gars yi waa Thiaré, ma leen jégal bu baax, waa banlieue bi yëpp sax laay wax. Gis naa keroog ni ñu ma teewalee, kontaan naa si ñoom. Man samay supporter, ñi may support duñ samay supporter, ñooñu ay famille lañ, man ak ñoom ay frère lan, man ak ñoom, parce que ku ci nekk am na lu ma dund ak yow. Ma leen jégal waat baax, ma leen wax lii bor la, maa leen ko leb, man dama leen koy fay. Billaahi dama leen koy fay incha Allah si kàttanu Yàlla. Te naa leen ko fay ba nga xam ne fay naa leen ko fay, fayaat leen ko, fayaat leen ko.
Ada Fass ba mu demee Espagne, Coly Faye est-ce que amul lu mu wàññi si yow? Parce que yow est-ce que yaakaaroo woon ne booy bi du ñëwaat? Ndax fekk nañ ñu ne Coly Faye sax yow da nga yaakaaroon ni saa waay du ñëwaat, combat bi day yàqu.
Yaakaar du ñëwaat. Ada Fass bi dem Espagne, sama gars yi ma la laan wax. Bu ma nee na dem fee Conkesil, na dem Conkesil, na dem fu ko neex. En tout cas ñun li ñu war a def nañ ko def. Dem bi na Espagne ñoom dañ ko ci ñaanal, di ko ñaanal Yàlla jóge Espagne dem États-Unis, feneen fu gën a kawe.
Ma yaakaaroon du ñëwaat.
Barki Serigne Touba Mbacke, sama xel mosuma kaa def si moom. Billaahi mosuma ko see def sax. Fii lu ne mën naa am, yow nit day dem Espagne xëy ñëwaat, nit xëy dem États-Unis fanaan fa xëy ñibbi si waat fii, lu ne mën naa am. Waaw, man may wax autorité Thiaré nag, man seen doom laa, man fii laa dëkk, Thiaré géej laa dëkk. Moomee ndam yóbbu ma ko fen, fii laa ko indi. Ni gars yi di jàppale seen doom yi, seen mbëri, ma bëgg ngeen ma koy jàppale di ma gëstoo noonu. Man moomee ndam fii laa ko indi. Sama laama ji li ma gëstoo yëpp sama doole laa ko jëndee ak samay moyen ak sama gars yi.
Gars yi jàppale wuñ la.
Barki alxuraan karim, li ma def ci làmb ji yëpp samay xarit ñoo ko lijjanti, waa récupéré ak waa dal jàmm.
Mafia Azir bi, ñoom Sóoru Maas waaru Xuccam, ñoom Sóoru Maas, ay ñoom Bagwel, ay Alain, ñoom ama seen fay, waa Jàmmagën, ñoom Abdou Seck, ñooñu daal man ay Xalil, ay Fall, ay Laat, ñooñu ama seen fay. Amul autorité bu yëkkati xaalisam jox ma, xanaa maître Ndiaye moom jàpp na si. Wax dëgg fa Yàlla jàpp na ci moom, mais ñu koy wax bu ëllëgee na gën a yokk lim jàpp. Ñun ay doomu caare lañ. Sëñ Moussa jàpp na ci làmb ji, Issa Laye, Fa Ndiaye yaat ñi si jàpp jàpp ñëpp daal bari, ak grand Lamine Wade, ma koy sant bu baax, kooku nag jàpp na ci làmb ji. Di jàpp ñi may sant ñëpp daal, mënu ma waaw sant sama gaay yëpp. Mais non, Bamba Fall làmb ji mënoon na si jàpp nag, di ko wax ñu ñaari doom ñoo doon bëre quoi. Xaw nañ si ranger benn côté, même su ma leen ñaanee ticket, su ma leen woowee, su dee benn bolok sax war nañ ma ko mën a may. Mais comme li ñu tuddee Bamba Fall làmb ji ba may leen 10 bolok, ñu jël ticket di ko jaayee 100, su doon man lañ, su doon làmb ji fii, loolu fii ticket yi fii la. Billaay dégg nga li ma la wax, làmb ji bu doon autorité bi caare la dëkk fii, bu doon ñu ñoo ko tëgg comme ñoom ni nga ko tëggee, ñoom bu ñëwee am fu ñu toog.
Ñoom ñoo ko tëgg ñoom.
Comme maanaam waa Medina ni ñu tëggee làmb, ñoom petit, ñoom ni ñu tëggee làmb ji, jël drapeau tuddee ko Bamba Fall, Bamba Fall boycotté.
Ah, ñoom Medina lañ dëkk.
Mais ah, man sama xalaat laa wax rek, xaw ma nag, mais Bamba Fall dafa boycotté quoi, mën na jàpp ñaari côté yëpp, ndax man yàgg naa ko woo, fu ma taxaw dama koy woo, woo naa ay secrétaire am ak ñi muy nekkal, ñi ko gën a jege, waaw.
Est-ce que woon promoteur bi gën lu yomb?
Non, promoteur bi boo ko woo du la sax lijjanti. Promoteur dafa ma tal. Promoteur bi ma bëree ba léegi, est-ce que woo na ma ne ma merci, woo ma ne ma merci, woo ma ne ma kontaan naa wala affaire yooyu noonu? Te promoteur ñun ñooy mayante xaalis. Laa moom bu dul ñun du neex. Dafa rafet ni bu la bërilee pare nga yëkkati sa téléphone woo ko, ñu ne carrément kontaan naa ci yow wala découragé wala nii wala naa. Am na loo xam ne bés bu nice la, ndax àdduna du benn fan, du ñaari fan. Yaa ngi dégg, am na loo xam ne àdduna dafa gudd tànk ni da ngay sóor ëllëg, mën na ma soxla waan ëllëg, voilà.
Léegi foo jëm? Da ngay may booy chance wala ngay demaat ci kaw? Ndax gis nañ booy yi instant yi, booy yu saf yi, comme que Coly ci booy yu saf yi nga dëgg, da ngay may booy chance wala ci kaw?
Yan booy laay may chance?
Am na booy yeneen yu saf.
Man damay paa bay may chance wala yow paa nga bëgg a def yow?
Non, même pas.
Samay morom na ñëw ñu bëree.
Say morom?
Samay morom.
Comme ñan?
Nañ ñëw ñu bëre, ñu ne ci làmb ji.
Comme ñan?
Ah, ñi fi nekk jàppe seen bopp roi toog bëre wuñ. Man combat moo ci gis bu ma fay la ko jar damay bëri, nan toog di xaar rek.
Comme ñan? Comme ñan?
Ñoom nan toog di xaar di gën a arrière rek, adi dem ak weer rek.
Daa am ñu fi nekk ba tey di xaar.
Ah, ñi fi nekk di maquillage ko poudre boobu nangu ñëw bëre.
Comme ñan la?
Na ñëw ñu bëre. Non, man instant dama Instant dama fi cité kenn.
Sa génération la. Instant bi moom waroo cité, ndax yow da nga daan taamu adversaire.
Déggoo, barke alxuraan, mosuma taamu adversaire. Billaahi wallaahi tallaahi, mosuma taamu adversaire.
Comme promoteur yi doon
Promoteur yi doon wax na doon toog ci télé bi, nag kenn taxaw ci télé bi def interview ni mos naa woo Coly Faye. Abdoulaye Ndiaye moo musa woo moom kese ak Fallou Ndiaye, te Fallou Ndiaye bi may woo Youssou Ndour la ma waroon proposé, man ko bëri maa Youssou Ndour.
Bu Balla Gaye.
Waaw.
Ok.
Ñoom ñaar ñoo ma fi woo, na beneen promoteur taxaw ni woo na ma.
Waxaat ban combat la doon?
Kon Abdoulaye man a jot soxla woon, man ko bëri ma ak moom. Noonu la demee.
Mais instant bi moom doo choisir kuñ la jox nga.
Far force damay choisir, ba ñu choisir, yow gisoo ni ma def arène nationale, gisoo ko? Loolu coomo du ko def de. Billaay coomo du def loolu te cuure du ko def. Man sama gox dañ may wuy si. Instant su may bëre waat laam damay bëre lu si, parce que liñ ma fay dama dugal double bi.
Xaalis yow moo tax nga jël ko.
Déggoo li ma wax? Déggoo li ma la wax, li ma la fay, liñ ma fay juróomi double am laa dugal.
Xaalis moo tax nga jël combat bi wala?
Non, xaalis fan laam pour bëgg a bëre pour ko daa ma dama jël nga xaalis, bu doon xaalis du ma bëre ji. Day bàyyi ba laam jege ma wut médical na ma blessé. Heure bi nga jàppee ma wut médical lu ci nit man. Ah waaw, yow xaalis taxul ma jël ko, dama doon jël pour daan ko. Yàlla suñu borom moo ñëw ndogalam rek.
Ah, mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Lan nga bëgg ma laaj la ko te laajuma la ko?
Loolu ma laaj ma ko, man kay bëgg ma nga laaj ma dara. Yow laajal sa laaj rek te dem. Ma laaj dara, bëgg ma nga laaj ma dara.
Amoo dara loo fàtte?
Non, wax dëgg fa Yàlla. Jël liste bi. Jël liste bi rek bi nga xam ne am na lu ma fàtte wala ma fàtte.
Man wala yow?
Yow mi yaa li ma ni laa raa jàng ma. Di sant sama gaay yëpp. Sama gaay yi ndaw yi, mafia bi nu mu tuddati sax ñii. Waa mbaar mi.
Daa mel ni moo yóbbu xel mi de.
Waa mbaar noo xel mosul dem. Di yóbbu waa mbaar mi. Di leen nuyu bu baax. Di leen ziar. Ay Kabaro ba Cheikh Zal Kari, ay Libaas Bas de Ilimaan. Gaa yëpp su ma juumul, su ma lim damaa juum, ay sama mag Xadafi.
Ku la joxaat avance mois d'août bi nga bëri.
Tey ma dem bëri ji, man laa mooy sama métier. Gisoo boo ñëwoon ngoon fekk may contact. Ndax boo yi ma doon jàppale na ci boo yoo dañoo am combat. Man du ma bàyyi. Billaay du ma bàyyi, du ma teg sama tànk, damay gën a teg. Waaw, ñoom Ngoura, sama gars yi nekk si jël bi, ay Cheikh Rebel, ay ñoom Bëta, sama gars yëpp ma leen ñaanal.
Yàlla suñu borom may leen ban dem ma ñibbi si waat.
Conseil ci
Reug Reug li ma conseillé ci combat bi, Reug Reug li ma déggoo ma la li ma bëri li laa ma ji demee nii mais Reug Reug di Siteu ñëpp dañ ma ko wax booy waroo jàppante ak moom.
Ok, ñoom ñëpp loolu la ñu wax.
Ñoom ñëpp ak Père Max ñëpp, booy waroo jàppante wala boo koy jàpp jël ñaari tànkam mbëkk ko, mais da nga war a xeex ak moom presque ko daan. Man maa ñëw def lu ma warul def rek.
Ok. Coly Faye waa neen mi ngi gërëm staffama Serigne Moussa Thiaroye, Thiaroye Géej ak Thiaroye Azura ak Grand Lamine maire Thiaroye, Mamadou Ibou Ndour, waa jàmm gën Lansar Siteu Reug Reug, Abdou Seck, Cheikh Dioum, Mafia Naaru Bamba, Alain Cheikhou Mass Moron, Eliman Kabaro, waa Maam Góor, waaw, Eliman de lañ fi bind Kabaro, waa Ruqu Cëm ak Ruqu Dof, waa Mbaar mi, waa récupéré, waa camp ñoom waa camp ñoom lan ñoom Serigne Dame Khalil, di nuyu borom kër gi Abdou Aziz Fallou, Fallou Niass, Abdou Aziz, ah Abdou Aziz kese nga bind, waa Abdou Aziz Gueye, Fallou Niass, Baye Fall, Baye Lahat, Seydina Tayir lan Tayiru Aan Tumaani Balla Jili Gueye ak Ndongo Fall ak Zeng. Waaw, Coly Faye nee na mi ngi gërëm ñëpp ah.
Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, waa 14 ASC Thiaré yëpp maa lay sant di leen gërëm, di gërëm sama ñaari booy yi, sama ñetti booy yi, kii di Naca, kii di Mame Baka Bas Jaxate ak waa Mbeex mi ñëpp. Waaw, Bas de maa koy sant bu baax di ko gërëm, waa Mbeex mi, Naca ak Mame Baka, sama ñaari gamer yi, sama ñaari missionnaire, maa ngi sant bu baax di leen gërëm, ak Basirou maa koy sant bu baax. Defet bi nag, billaahi wallaahi taala, boo gisee mu gën a maa naqari, booy bee moo tax mu naqari ma kee sol moyen bi, billaahi wallaahi taalaa, wóor na Serigne Bamba, moo tax mu gën ma metti. Billaahi damay jékki-jékki toog fii rek ñu woo ma ne sa waay mooy reyante fee ndax combat bi. Mais combat am na yu si bëri yu si amam yoo xam ne kenn mënul wax lépp. Ñun caare leen dëkk, ñun caare leen dëkk, mais dañoo bëri ay rax yoo xam ne xamuñu leen. Ñun loolu moo ñu xaw a sonal quoi.
Ay rax
yoo xam ne xamuñu leen, mais sant yàlla rek.
Da ngay jékki-jékki gis ñoo xam te ne
sax. Dëgg la, ñun caare leen dëkk, mais daa am ay rax yoo xam ne duñ caare waa Pire.
Ah ok.
Yaa ngi dégg, moo tax ñooñu leen neex la ñuy def.
Espionné ko.
Mais naa sek ñun ay waayu Bamba lañ, borom kër ñu ñàkkul dara. Ñun dañuy wuti waa lu ñu am, lu ñu ñàkkoon dañ koy amaat, barki sëñ Bamba Mbacke. Mais ma sow sama supporter yëpp, di gërëm sama chauffeur Baye Sall, fu ma jëm moom mooy yóbbu, ma koy sant bu baax di ko gërëm. Baye Daaru bi Piga, ma lay sant di la gërëm, Papi Papa Latir, Ousou Madior ak Ameta ak Moussou Koli Adisco ak Papa Diop Kerefe ak Mandiaye Moussa Gueye, bàyyi ma kenn daal, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ku ma limuro jàppal na ma jub ak sama goro yi, mooy jël nuyoo di ko teg si loxo Modou Faye. Seen yaay dégg naa keroog sonn na, xaw nañ sonn trop bi affaire amee, may jégaluwaat ñëpp di masawu ñëpp ak sama mafia combat bi jóge woon Pikine tamit ñëw fii pour combat bi booy def soog, ma leen nuyu di leen ziar baax, di leen wax naa fa ñëw seet si leen. Pico ñu koy sant bu baax di ko gërëm geste bi mu def suñu grand, dañ ko woore mu ñëw. Ñu ngi sant ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ay ñoom saa jaareem gaa yëpp waa bàyyiwuñu kenn daal. Di nuyu waa Caare gépp, li ko dalee Kafeer ba Sarr ak paa ak mère bi, di leen sant bu baax, sama papa ak sama yaay, di leen sant bu baax di leen gërëm, di gërëm waa Ngeesu Kasel 14 ASC yëpp, li ko dalee usine Thiaré Kafeer ba Sarr, maa ngi sant ñëpp. Laamu ji ñëpp a si jàpp, autorité dañoo xaw a seetaan, mais jeunesse Thiaré ñëpp a jàpp si laamu ji. Waaw, di leen sant bu baax di leen gërëm.
Kontaan naa ci yow.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.